Lan ngeen bi mag ñi baax ñi xeex Sénégal pour Sénégal baax, fan la maami Amadou Ba nekkoon?
Billaahi wallaahi wataalaahi, ñun ndawi Sénégal, ñun ndawi Sénégal, bis bu nu ñàkkee sens, bis bu nu ñàkkee sens ba Amadou Ba jiite ñu, barke alxuraan mooy mën nañ jël suñuy bagage ñu dem Mali dëkk fa wala Burkina Faso, te xam ne yàqu nañ te dootuñu baax. Gis nga audio Baye Mor Sarr bi ma leen di bëgg a tegal nii, néew ma pour patriote la, néew ma pour ku ànd ak Macky Sall la, pour yow sénégalais bi la, yow mi nga xam ne nii da nga bëgg réew mi jëm kanam, ak camp boo mën a bokk, koo mën a faral, jëlal sa temps nga diglu lii ngir Yàlla war a suy, maa la ko ñaan.
Lañu woon.
Baye Mor Sarr.
Ma xura jegee nee na Sénégal a neex, pël yëpp a ngi fi rek. Sénégal a neex, pël yëpp a ngi fi rek. Moo tax Amadou Ba ñëw dugg si ci dëkk yi ba bëgg leen a moom nag. Léegi ngeen di déglu Moussa Bocar Thiam mi nga xam ne njëgu ñebbeem mooy bëgg a jeex, ab caameen la, mu bëgg ngeen jàppale ko ndax Macky Sall wala Amadou Ba continuer fi, ndax mu mën di am njëgu ñebbe. Moussa Bocar, demal bay te bàyyi sa caaxaan yi. Nga ne amuñ droit wooteel Amadou, amuñ droit bañ a wooteel Amadou Ba. Sénégal yi léegi yéen ñëpp laay waxal, lan moo tax waru leen a wooteel Amadou Ba? Li ci njëkk mooy Pël Fuuta yi doon président Guinée da leen a të. Ba fa Sékou Touré ñëwee, ñoom la jàppoon, yóbbu leen Camp Boiro, mbugal mu ne mbugal na leen ko fa. Bi Sékou Touré dee, luñ ci teg min kooti Guinée Sékou maayi ñu dem, ndeke dara amu fa, ñuy baxal mango ji lekk, mujj gi ñu ñëwaat Sénégal. Ci ñooñu Amadou Ba ci la bokk wala ay waajuram. Yéen Sénégal nag da ngeen di bëgg a ñàkk fayda. Ba Sékou Touré jógee foofu, Lansana Conté, Lassana Biao, Dadis Camara ak keneen ki fi jaar ci diggante bi, ba tey jii benn Pël Fuuta mënu fa daan président de la République ak nombre bañ fa am yépp. Essayé nañ fi def benn coup d'état, ñu jàpp leen tribunal bi, yéen ñëpp ko seetaan ci YouTube bi ci jamonoy Alpha Condé. Waxuma loolu, mais vote yi passé, Cellou Dalein Diallo ay ordinateur portable la jënd dugal ci biir dëkk ba, ku ne mu jox la ne jox ma résultat yi. Nuñ leen def ba heure ba jotee dañoo fay internet ba ñu taxaw. Xeet boobu nag ñuy wax Pël Fuuta, waxuma pël yi de, Pël Fuuta laa, ñu jógee Guinée ñëw Sénégal. Amadou Ba ci ñooñu la bokk. Jamono boobu Serigne Touba radiyallahu taala anhu ak waa juróom ak mboolem kilifa diine yi nekk Sénégal, Seydi Alaaji Malick, Baye Niass, Maam Abdoulaye Niass, ñoom ñëpp ña ngay defar Sénégal ngir mu baax, ngir Sénégal barke, ngir Sénégal jaar yoon. Ana Guinée seeni sëriñ booba? Yéen Sénégal ngeen d'accord surtout Serigne Touba di dox ci yoon bi, ab Pël Fuuta di ko galan mu doon président de la République, surtout Alaaji Malick, surtout Maam Limaamu, surtout Baye Niass, surtout Bou Kounta Ndiassane, waa Cene ba, ñoom ñëpp kilifay diine yi fi nekkoon, da ngeen a bëgg benn Pël Fuuta supérieur leen. Acca Sénégal bi bëgg a wooteel Amadou Ba laay laaj, ndax yow ci ban tariixa nga bokk, ci ban kër gu baax nga bokk Sénégal? Ci Lat Joor wala ci Alburi? Ana maam yi fi nekkoon doon xeex ak tubaab ba Sénégal baax? Ana booba maami Amadou Ba? Bu ñuy nangul kenn muy doon président de la République ci Sénégal, dama yaakaar Sénégal bu fekkee dofu leen, li nga xam ne Guinéen yi sax nanguluñ ko Pël Fuuta yi ne duñ leen jiite, yéen ngeen nangu Pël Fuuta jiite leen. Acca leen Amadou Ba ngoog. Wax nañ leen barki démb lu leen mën a caas ñu ne ko tegal fees dell ko xaalis te liggéeyu fi dara. Dama ne juddoo Sénégal ak yaroo fi, loo fi am lu mu bëri bëri ministre doy na ci, waaye supérieur Sénégal yëpp, sëti Serigne Touba yëpp, buñ ñëwee ñu jàddal la, yëkkatil la, nga taxaw nga jàll. Loolu nangoon ngeen ko Pël Fuuta, sëti Alaaji Malick noonu, sëti Maam Limaamu Laay. Xanaa damaa yaakaar nit ñi dañuy bëgg a dof. Dama ne ku bëgg a wooteel Amadou Ba dama lay laaj lan nga fas yéene ci réew mi. Yow da nga bëgg Sénégal yëpp benn Pël Fuuta nekk seen supérieur. Wax nañ ko fii, ku toog ci dëkk bi ak jànq ji ni fi bëre jeeg ji nga nee ak ñoom, nanguwoo fee takk jabar di jëli Guinée ga nga dëkkoon ak Mauritanie, mooy bëggoo waa Sénégal. Te bu ñu bëggoon histoire bi fi am mu mas ci àppi gémmiñam. Amadou Ba joxut programme, warut dara. Dama ne Sénégal bu ngeen reppee rek, bu ngeen reppee rek, wala ngeen bëgg a toroxal seen bopp, wala ngeen bëgg Maam Borom Tuuba, Alaaji Maalik, kilifa yu baax yi fi nekkoon sikk leen, ñu liggéey réew mi, xeex ak tubaab bi, jàngal njaboot gi, yar leen ci diine, ba tey jii ngeen nangu ab Mbàkke Mbàkke daw ba mu yàgg ñu ne ko taxawal Amadou Ba jàll, Pël Fuuta bu jógee Guinée boo xam ne bi ñuy defar réew mi maamam ma nga fële di jaayi jaabere. Yéen da ngeen a dof wala lan la? Lan moo xew ci Sénégal yi? Ban nduxum moo leen di bëgg a dugg? La ma ko jógee xool, nduxum a ngi leen di bëgg a dugg Sénégal. Yàqu ngeen yaxeet nag. Su ngeen naree toog ba waa Mauritanie ñoom nanguwuñ Sénégal yi jiite leen, waa Gambie nanguwuñ ko, kenn ku ne di wër sab xeet, ngeen di wuti Pël Fuuta boo xamante barki démb la bàyyam dugg si ci réew mi, mooy doon seen supérieur, président de la République, gardien de la constitution. Sàggan ngeen. Kon yéen kenn ci yéen mënta doon président de la République. Amul benn doomi sang bu ñu fi mën a doon def kilifa. Xanaa kilifa kay dalay forcer doon ko, wala boog Yàlla teg la ko. Waaye yéen yéenay wër ki gën a suufee ci yéen, koo xam ne doxandéem la fi, bi ñuy tabax dëkk bi maamam néew fi, bàyyam néew fi, mu ñëw doon seen war oto bi gën a neex, dugg ci kër gi gën a baax, ngeen di ko leel yàpp yi gën a neex. Nangu ngeen loolu? Da ngeen déglu Moussa Bocar Thiam mi nga xam ne poosam kese moo ko ñor, tax mu naan bu leen ko woteel. Da ngeen a war a woteel Amadou Ba.
Amu leen droit bañ ko woteel. Mas ngeen a dégg loolu? Dama ne làmmiñ du lekk morom te ñorut. Fii luñ fi wax ñu dindi ko teg fa leneen. Dem leen ngeen woteel seen nawle yi. Sénégal ab sénégalais ko war a yor. Bu leen ñàkk fayda, bu leen jël ab doxandéem di ko jox seen bopp. Waa Côte d'Ivoire bu leen seen sago tey Alassane Ouattara du fa jiite. Toroxal na leen bañ ne totte. Alassane sax maamam fa la juddoo. Kii nag waxuma maamam, mais bàyyam ci boppam bokkul ci dëkk bi. Ñii ngi naan fi la juddoo, ñii ne juddoowu fi, dafa juddoo Guinée doog a ñëw Sénégal. Nekk yéen mun leen am président de la République ci biir réew mi. Ñàkk fayda weesu na ngeen jox Macky Sall seen bopp 12 at mu di leen fontoo, jël ci mbooloo mi mu àndagoon yëpp ay nawleem Sénégal. Aly Ngouille Ndiaye, ñëpp a ngi fi doon ay Sénégalais pur et dur. Ñoom ñëpp bëgg Sénégal, ku ci ne jàppante ak moom, ndax da ngay gis lu mu def Sénégal yi ngeen jàppante ndombay baat. Amadou bi nga xam ne bu Sénégal di tàkk yoonam nekku ci, maamam néew fi, amul benn mbokkam buñ ko suulal fii ci dëkk bi. Lu mu Macky Sall wax mu def ko, tax mu nooy ci moom ba Macky Sall tànn ko, bëgg leen toroxal pour joxaat leen Amadou Ba, ngeen d'accord ci loolu. Ana bokkam ya Guinée? Pël Fuuta mënuñoo fexe dooni président Guinée, du loolu moo gën a yomb ci ñoom. Nañ dem, Dadis Camara ngi leen fay xaar, doo ko mës a dégg. Pël Fuuta buy doon président Guinée, susu yi duñ ko nangu, saraxul yi duñ ko nangu, manjaago yi duñ ko nangu, ndax xamante nañ la lañ séq ñoom ba nanguwuñ Pël Fuuta jiite leen. Yéen Sénégal su ngeen ko nangoo, Pël Fuuta ñoo fi di jaay ko kook banaana, mu romb ak yéen bàgg ci palais bi. Léegi mu ne day toog sax mooy doon seen supéré ba Mbàkke Mbàkke buy jaar, bu Amadou Ba jàllee Pël Fuuta koy arrêté. Sëtub Alaaji Malick mooy traversé, Pël Fuuta arrêté ko. Yéen ngeen di xaar. Sëtub Baye Niass traversé ci dëkk, Pël Fuuta arrêté ko. Sëtub Maam Limaam Laay traversé dëkk, Pël Fuuta arrêté ko. Sëtub Lat Dior, sëtub Alburi Njaay, sëtub jigéen ñu baax ñi, góor ñu baax ñi, ñi fi nekk, Aline Sitoé Diatta traversé dëkk, Pël Fuuta koy arrêté pour mu jàll. Yéen Sénégal nekk leen ay nit, bu leen joggi liggéeyu jàmbur. Njuumte doy na sëkk ci Macky Sall mi ñu yor 12 at di fontoon nit ñi ba jeexal. Amadou Ba li tax mu nangu lim nangu mooy dëkk bu doon tàkk bu ñaa ñaa ngi dëgg mu daw moo ko jabaram génn dem, du fi dara. Te bi ñuy defar Sénégal maamam néew fi woon. Lan moo leen dal? Du ngeen jëli pur Sénégalais yi ci dara takk yax ak kawar ak weel yëpp, léppam di Sénégalais koo xam ne ndeyam ak bàyyi mais fii lañ dëkk, muy sàmm réew mi, sàmm suñu alal, sàmm yu ñun. Dox leen. Li ma leen wax mooy bis bu ngeen joxee Amadou Ba réew mi, benn bis la Guinée yi dugg fi fees fi del jël nationalité toog ci dëkk bi nag ba faaw Guinée ñuy jiite. La leen tawoon Guinée, ñoom pël yi, ñoom pël Fuuta yi, li leen të Guinée ba mënuñ faa doon président, premier ministre sax mënuñ ko faa doon, loolu la ñuy def si fii Sénégal. Xaar leen tuuti. Xam ngeen ne mos bu yaakaaree borom palaat yi fi nekk, borom banaane yeeg borom koko yi ci dëkk bi, 100 carte du ko fi am. Sénégal yii nga xamante ne duñ ay nit dara. Yéen ay lan ngeen? Ay lan ngeen? Bi mag ñi baax ñi xeex Sénégal pour Sénégal baax, fan la maami Amadou Ba nekkoon? Seen gor su baax si, sëriñ su baax si, géer su baax si, ci ngeen di bàyyi Amadou Ba nekk seen sang. Bu leen wooyee ñëw, bu leen toog lañ toog, bu leen dem leen ñu dem. Barki dem la Macky Sall xëy daal ne koy bu kenn génn. Bis bu leen ko Amadou Ba di def, day wax Sénégalais yi bu leen génn, Pël Fuuta yi doxi leen seen soxla, parce que yéen bëggu leen dara. Wallahi asim, Serigne Touba mere na leen, Alaaji Malick mere na leen, Bu Kunta Ndiassane mere, Maam Limaamu Laay mere na leen, Alburi mere, Lat Joor mere, ndax ñoom ñëpp Sénégal lañ doon xeex. Tey ngeen jël Sénégal ba ko sarax ab doxandéem boo xam ne place kooku sax waru ko fay jaay, ndax lim ñu yàqal ci kaso bi la waroon a dem. May wax ab Sénégal taxaw di ko défendre, du góor du jigéen, amul kenn ku xam Amadou Ba ku amal njariñ lu dul day jariñoo nit ñi, defar këram ba mu ne boy lépp ci alal sénégalais. Loo bëri bëri ab gouverneur waroo ko fi war a doon, comme doon nga premier ministre, ñu wax ñu ne dañuy jàll day doon président bi Sénégal, ngeen nar cee d'accord. Dem leen ku ci yow soo carte bëgg Pël Fuuta jiite la doxal. Amadou Ba Pël Fuuta la pur et dur, du sénégalais. Biñ koy defar bàyyam fekkewu ko, ndeyam fekkewu, ñoom ñëpp Sénégal daañu koy koo yàq ñu doog a ñëw. Bi ñuy togg ne wuñ fi woon, bi ñuy togg Sénégal dama ne Amadou Ba ki bokkam kenn newu fi woon. Kon waru leen a sàggan ba jox ko Sénégal, te loolu mënu koo am Guinée, du moom du mbokkam, benn Pël Fuuta du jiite Guinée, maa la ko wax. Susu yi ñàkkee wuñ ko fayda, yéen Sénégal la ñàkk leen fayda ba Pël Fuuta jiite leen.
Gars yi, première partie moo nekk noonu. Deuxième partie bi dinaa ko dugal sama TikTok, mais sama compte YouTube bi lay njëkk. Pour nga seetaan ko sama compte YouTube, mën nga dugg sama bio TikTok, nga dugg directement sama YouTube, nga abonné pour xaar vidéo bi. Maa ngi koy dugal léegi léegi.